Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Internet Medina TV, yéen ñuy topp làmb, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Ñu ngi fii nga xam ne mooy Médina, école Médine maintenant un, ñu naan ko Alassane Ndiaye Alou. Ma ñëw Colobane mbooloo seet si fi xale yi. Fi ñu toll nii saison bi tëj na, ñu def ay performance yu am solo. Ma ñëw nag si fekk ci ki nga xam ne mooy Sowru Fall, mooy seen papa, di seen entraîneur, en même temps di seen consultant wu bopp. Ñu tey ñëw tey war a waxtaan ak moom, mu wax ñu bilan wu année bu ren, parce que tey ren bu ñu mënee wax caat Colobane bëri na fi. Bu Afia bëri na fi. Caatu Colobane, bu Afia, caatu Medina, ñëpp a bëre. Ak barki Demba Ndiaye ngeen gis ci Siteu bu anti li mu def ak caatu yara ci ama bu yaraax. Tey dañu war a waxtaan ak moom, Père Sowru Fall, mais dinaa ko laaj yàlla ci defaru Tapha Tine bi. Bool bool yi nee nañ staff bi baaxul. Père Sowru gis nañ ko ci staff bi, mu àndoon ceeg Tapha Tine. Kon dañu waxtaan ak moom, mu wax ñu Tapha ni mu bëree baax na wala baaxul, ak lan mooy ëllëgu Tapha Tine. Kon danga may topp mu dugg ci biir xool gars yi. Xool mbëri ni ñuy contacté. Waaw, maa la wax loolu. Du yomb.
La waaw.
Maa ngi lay fayee law.
Ñu ngi nii fi nga xam ne mooy écurie Colobane mbooloo, ñu ñëw fekk la fay xale yi. Tey sax dañ ñëw sax fekk la nga simeeku, nekk ak booy yi, mel ni ko leen di jàngal château. Ñu ñëw fekk équipe bi, gars yi di château. Lii dañ koy def chaque fois wala day loo xam ni parfois lay am wala?
Non law, maa ngi lay nuyu. Non, xam nga dañoo ne toll ci hivernal. Parce que dafa am loo xam ni dañ koo tàmbalal xale bi, dañ ko def la muy jàngal leen ay techniques yooyu. Arsenal nag xëy na du ñu woon am, du woon jot bi dëgg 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 dëgg. Comme yàlla def na aussi lamb yi tëj na. Bon, ñun suñu saison mën nañ jeex na, parce que ñetti combat yi desoon, yàlla suturaal nañ, bëri nañ ko, am nañ ko ndam. Bon, xale dañuy hivernal. Fale nag léegi ñun ñu def li ñu daan def bu njëkk lañ xamoon ak ñoom.
Hivernal teelul wala?
Non.
Ci saison bi jëm déwén.
Non, teelul, parce que saison bi daanaka boo xoolee tëjut. Te xale yi dañuy dem géej rek, dañuy demee géej nag ñu dajaloo fii nekk en famille. Parce que dañoo am aussi ay gan yu bëree bëri fii. Yoo xam ne yàlla ñu ngi dégg, ñu santal yàlla suñu borom ci côté boobu. Chaque jour loolu lay wax toujours rek, parce que écurie Colobane mbooloo ni mu yokkoo, benn écurie yokkoo kooku nag doy na sant yàlla suñu borom. Ndax xale yi gis nañu résultat bi ñu def, loolu ñu ngi sant. Bu ko defee ñu hivernalu ànd ak coach yi. Malgré que man ménagé la, mais bu ma ñëwee des fois nag, xam nga léeg-léeg rek ma ñëw suñu ko ànd ak ñoom. Waaw, comme dañoo am ay
Pour adhérer dugg ci écurie bi, lan la? Dañuy testé xale bi wala xale bi dañuy xool war na mën a nekk mbër wala warul mën a nekk mbër?
Non, discipline bi d'abord daal lañ gën a jiital. D'abord ñun boo ñëwee fii, li ñu jëkk wax mooy yaa ki fi ñëw tey ak ki fi ñëw ginnaaw suba yéen a bokk yam. Lu ñu bëgg daal mooy suñu slogan mooy discipline, yar ak teggin. Lu ñu liggéey fii ak lu ñu ne lu ñu def fii bi ñu jógee fii, na yam fii. Amul ngeen di nekk wala def yeneen ngeen, amul fii, fii amu fi. Fii li fi am mooy liggéey, bokk ndey bokk bàyyi.
Fii daal dafa mel ni da nga dem biir, da nga dugg ci camp militaire, looloo am fii.
Waaw, fii moo fi am, parce que man boo gisee ni asalaam, man bëgguma dem géej. Man sama lieu d'entraînement soxla ma géej.
Lu tax bëggoo dem géej?
Non, maa ko bëggul parce que dama bëgg samay xale ma coiffé leen, liggéey ak ñoom li ma bëgg liggéey ak ñoom. Li ñu bëgg a liggéey mu nekk en secret. Parce que jàpp nañ tey loolu mooy ñoŋal mbër. Ndax Yékini defe naa bi muy nekk champion dëgg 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 dëgg. Entraînement écurie Dakar amuloon public doon seetaan mu fa am. Ñun chaque jour véhicule la daan nekk. Yékini amul seetaan. Ñi daan seetaan mooy am a supporter yi nga xam ni yàgg nañ fa lool xam ko. Mais écurie Dakar amuloon public ñu néew seetaan. Non, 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 ñun chaque jour que jëfee véhicule la ñu liggéeyee. Loolu aussi may nañ benn chance bi. Yóbbu na aussi Yékini fu sore sore. Loolu bi ñu ko xamee aussi ñu toog suñu xale fii liggéey. Dana tax ñoom ñaar esprit groupe yëpp. Sant yàlla suñu borom ci loolu baax a baax. Ñu gëm ma itam nag. Ñu gëm ma.
Loolu dafa leer. Père, ñu bëgg a xam ren bilan wu li nga xam ne mooy Colobane mbooloo. Est-ce que mu ngi ñëwul ci ñaata combat ngeen am ak ñaata victoire ngeen am? Parce que saison bi mën nañ ne tëj na.
Waaw law, loolu dama ciy sawar parce que démb rek bi ñu entraîné ba pare, xale yi ñu ngi doon di waxtaan fii ak ñoom Tonnerre ak yenn xale yi. Ñoom sax tey la fi ñu yaakaar ne fa la ñu ne, wax dëgg yàlla sant yàlla bi ma leen ko waxee ñoom dañu tiit. Parce que yaakaar àgguñ foofu. Te jàpp naa ne ruq bii, côté Médina bii. Même li ñu am ci victoire amul, ndax lamb ku ko fi am ci nombre de combat amul ko fi am. Parce que Tonnerre mi démb bi muy wax naan xëy la ñun Mën naa am dinañ am 14 combats ak nangam nangam, man dama ree. Bi ma leen ko waxee, ñoom sax jàpp ne amuñu lii. Yàlla suturaal, am nañ 23 combats. Am nañ 23 combats.
23 combats.
23 combats lañ def ren. Am 18 victoires. Am 6 défaites. Te loolu bilan la. Kon Colobane mbooloo ñun caaxaan nañu.
Est-ce que yaakaar ngeen ni ren dina am na équipe bu leen sut ci ay victoire?
En tout cas daal, bilan bi ma def man, jàpp naa ne écrit yi koy def bëriwul. 23 combats lañ def. Waaw, 23 combats.
Ñaata grand combat ngeen ci am?
Am nañ ci, bu ma juumul, parce que kii Ibou Afia bëri na ci deux combats, Siteu bëri na ci, Boy Diobass bëri na ci. Bon, mais man problème grand combat nekkul sama problème pour le moment, parce que ni ma def ko ay tête de file omo, man ay xale la am génération ñu bokkandoo màggandoo. Même des fois gis nga entraînement léegi bi ñëwee fii, da ngay gis léeg-léeg ñun problème bi ñu am, problème yi ñu yor, dañuy dem ba même kenn ku ne sax mën nga nekk entraîneur. Yaa ngi sànq bi nga ñëwee, caata ngi dirigé combat caatu caatu caatu.
Loolu ma jaaxal, dama ñëw léegi gis ñi nga xam ne ñoo fi jiitu xale yi. Te xale yi di leen jàngal.
Ñun c'est que li ñu def ci ñoom la, parce que ñun fii bu ñëwee, même mbër mu mën nga diriger. Ñun des fois bu ñëwee, mbër mu ne mën nga diriger, parce que ñun loolu lañ leen jàngal. Ba léegi bilaa bu ñu ko defee, wax dëgg Yàlla, tey ñi ñu bëggoon dëgg-dëgg suñu bëre bëre wuñu. Muy xëy na ku mel ne Tonnerre mi ngi fi, war naa bëri bëri.
Waaw, Tonnerre lan la? Xale yi koy daw wala Tonnerre moo naqaree wutal combat?
Xam nga law. Lamb dañuy suul ndaanaan. Waaye Tonnerre, ko xool fi mu jaar. Tonnerre moustique bi muy nekk ci ay la dëgg-dëgg, muy ra xaw a gaay yi. Tonnerre da ko freiné. Te bi mu koy freiné, blessure bu garaaw a garaaw la bëree ak moom. Blessure bu garaaw ci faat ba yàgg du bëre. Waaw, li mu bëree ak Gàkku 2. Malgré Gàkku 2 ko daal.
Boobu ñu ngi koy waxtaanee ba léegi lamb.
Ba léegi li mu am ci Gàkku, beneen mbër amaalu ko Gàkku. Ñu bëree bëree ba dem deux temps, ba noppul, ba dem ba ñëwaat. Ba ñu naan ndax def na kaata bi, deful at kaata bi. Kon Tonnerre dafa bokk ci lamb, nekk ndaanaan. Li mu bëree Gàkku 2 ba léegi kenn amagu ko Gàkku 2.
Dëgg la.
Waaw, bi mu daan Petit Niang fii, kenn foo kon Petit Niang nekkoon favori.
Waaw.
Xam nga mu def fi lu ne.
Te Tonnerre dañ dem ba lamb sax waxtaanee turam, lu waral loolu?
Même Youssou Ndour. Même Youssou Ndour bu Balla Gaye. Tonnerre daf ko daan. Tonnerre daf ko daan. Dañ sa daan lamb ji, Tonnerre daf ko daan. Tonnerre ay ndaanaan la daan. Daan Boy Diop. Bu sàkku xam-xam.
Waaw waaw.
Daan kële nuñ ko waxati, boo xoolee Tonnerre ñu ko daan, da nga naan ay ndaanaan la ko daan.
Dëgg la, moom it mu daan ay ndaanaan.
Waaw, ay non, ay ndaanaan la daan.
Waaw waaw.
Ñi ma la wax ni moustique bi ko Tonnerre daan, kenn da ko mën a, kenn da ko ñime laal, booy kenn ñi mu ko ci laal. Mu daan ko ak la manière.
Waaw waaw.
Mais nag lamb dañuy suul ndaanaan. Tey booy dañu bëgg lu yomb de. Parce que Tonnerre a ngi nii, ñoom xam nañ yombul. Tonnerre yombul, yombulul kenn. Mais nag boo xoolee li mu fi def ba pare, mbër yi nekk di bëre. Te man Tonnerre xaw ma lu ñu ko bëgg, parce que benn bu dee xorom la doon Tonnerre amoo. Boo dee mbooloo Colobane ñi topp ci ginnaaw Mor Kanka, ñeneen moom yëpp.
Kër xam mooy li may wax naan mooy équipe bi mujjee juddu.
Waaw.
Waaye moo ëpp coow ci làmb.
Mais booy yi tey dañuy bëgg lu yomb.
Dëgg la.
Te man de samay booy ku ci jël yombul. Dëgg Yàlla damawuma ko nag. Mais yombuñu.
Mais fi ñu toll nii, est-ce que ñu ngi lay solliciter sa mbër yi, ku ci mel ni Siteu bu Ante, nga xam ne barki Demba Ndiaye moo def jolo rubrique ak Ibou Afia ak Caatu Medina tey ñoom, ndax yow en tant que seen ménagère, en tant que nga xam ne yaay magu écurie bi tey, écurie Colobane mbooloo bu demee ba toll fii, ginnaaw Yàlla yow la, ndax yaa àndoon ak ñoom, nekk ak ñoom écurie Ndakaaru ba ñëw ànd ak ñoom fii wat tey, nañ ñu ngi solliciter xale yi seeni combat?
Waaw, xam nga maa ngi leen ko wax démb nii rek, parce que ñoom dama leen gërëm, parce que li tax ma leen gërëm mooy man mën naa am xëy na nekkuma ci entraîneur yi am diplôme yi ñu wax. Nekkuma aussi ci ménage yu jëkk yi.
Dëgg la.
Waaye dañ maa topp, gëm ma.
Waaw, mais mag yu njëkk yi ñoo la ngem nag.
Waaw, ak lu mën a xew rek gëm nañ ma. Yàlla suturaal maa tam nag. Ma ànd ak ñoom. Ànd ak ku mel ni ñoom Picca mi. Picca mi moom daa ko gërëm, parce que Ndakaaru la bu jëkk. Bi mu fa nekkee tam bàyyiwul. Xam ne li ma ko yéene. Chaque jour dama koy wax, mu ngi nii. Bi ma ñëwee dama kon Picca, soo gëmee sa bopp, gëm xale yii ni ma leen gëmee, parce que man xale yi ni ma leen gëmee moom dafa naan sax ku ñu gëmee noonu dana du yomb. Ni ma gëmee xale yi, xëy na du yomb.
Dëgg la.
Nee naa ko boo gëmee xale yi, mën nga fi gën ay champion. Te la ma ko waxante, Yàlla Yàlla ngi ciy def jàmm. Parce que tey lamb tey mënu wax ci espoir yi. Espoir yi, waxuma Tonnerre, waxuma Tonnerre, waxuma Fils de Mbaye Cissé. Waxuma Tonnerre, waxuma Fils de Mbaye Cissé. Waxuma ñooñu. Mais yeneen xale yu ndaw yi fi nekk rek donner exemple ci lamb.
Waaw. Imposé mi ngi fi.
Imposé mi ngi fi, def na résultat. Yàlla def na aussi moom am na grand combat pour déwén.
Dëgg la.
Armée bu Ndewraan mi ngi fi. Ah, ci ñu war a am ay combat. Fils de Mbaye Cissé wax naa la ko léegi, am nañ problème mel ni Samba Cissé. Xam nga ñoom Ama ñi ngi fi. Ñoom ñëpp ay xale lañ. Ma amaat fi ay pépinière yoo xam aussi ñu ngi jóg, ñu ngi ciy liggéey ak ñoom. Yaa ngi fekk léegi ñuy liggéey.
Waaw, ñëw fekk lañ ci liggéey. Te li ma jaaxal équipe bi mooy da ngay ñëw sax fekk ñu fi entraîneur. Yow lañ fi fekk ak xale yi. Xale yi jox la cër di entraîneur, mais comme si ay entraîneur ne seen wet.
Waaw, xam nga Xam nga man dafa damaa féetewoo côté menacement bi.
Discipline boobu noonu. Dëgg la.
Mais côté entraîneur bi laa gën a, parce que nag damaa am ñu ma côtoyé bi bu baax a baax a baax. Te formation entraîneur yi ñuy def, bu ñu koy def, Yàlla dafa def. Yëpp nag la yëpp bu ci ne bu ne dama ko assisté, te ñoom ñi defal formation yi, ñoom ñoo may sollicité pour naa ñëw assister. Xam ne lu tax ñu koy def. Dem ma pour di seetaane formation entraîneur yëpp la assisté.
Kon yëpp mi ngi ci yow.
Yëpp la assisté. Formation entraîneur yëpp bu ci ne, suur bu ne damay dem toog.
Ibou Afia Zoss wala Ibou Afia Caatu Daouda Fall, bu la gënal?
Bu ragaluma koog dara, promoteur laay déglu rek.
Ñeme ngeen jël Caatu Daouda Fall?
Dama ne la law, dama ne la sama xale yii amu ku ma ragal ak ñoom.
Ñeme ngeen jël Tafa Mbër?
Dama ne la amu ku may ragal ak ñoom.
Liss Ndiago moom doo leen ko laal?
Waaw, ba tey baax na.
Ah, Pay Sowru.
Man ragaluma.
Wóolu nga sa xale yi de.
Non, waaw, parce que li ma def ci ñoom la ak li ñu def ci ñoom laa xam.
Dëgg la.
Loolu nii dama leen a gëm. Waaw, dama leen a gëm, dama leen gëm, wóolu leen. Man bu may nekk laajal entraîneur yaa ngi nii, man bu ma demee kii nii, damay nekk en l'aise. Damay nekk en l'aise, dama jël sama café Touba naan bàyyi leen entraîneur, ñoom ñooy seen mbër, ñooy seet. Man bu ñu jógee fii pare naa ci.
Siteu bu anti ak Siteu bu Ngor nag, lamb dàq na ko.
Déggu la li ma la, man auma problème yi booba léegi. Promoteur yaa ngi may wax ay adversaire, man dàquma kenn. Ku ma war a bëri rek, ku ñu làmb wale rek, ñu làmb.
Kon daal ñi ma fi Siteu ñii, koo fi jot avance am jël ko.
Ñun daal dañuy làmb, ñun daal promoteur ba ñu déglu. Bu ñu waxee, ñu waxtaan suñu biir ñun ba déggoo. Amul problème, ñu jël.
Te Sowru, mënuñu laa bàyyi te duñu wax tuuti bés bu màgg bi nga xam ne moo ñu romb, muy dimanche. Mu doon opposé si Moustapha Tine di goney Bawol bi doon bëre ki nga xam ne mooy Balla Gaye, le fils de Double Less. Ñu gis làmb ji yëpp ni mu demee. Làmb ji passé, ñu dégg wax joo xam ne neexul dégg. Ñu naan Tapha Tine entourage am baaxul. Te ñu gis la keroog bokk ci ñi ko indi. Benn moment sax gis nañ ñu gis Sowru Fall boo xam ne xamuñu ko woon, muy Sowru Fall buy yëngal ci biir géew bi. Loolu ñu mën a wax ci combat bi?
Waaw, làmb, xam nga làmb law. Làmb moom d'abord balaa ma ciy dem damay masawu yëpp Bawol Bawol.
Dëgg la.
Mu nekk defet boo xam neexul la nett li tey, muy defet bu méttee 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 méttee. Ku la ni méttiwul. Wax naa ko benn kii, ku la ni méttiwul day wax lu ko neex. Defet gën koo métti parce que humiliation la. Waaw, parce que dañuy nangu li am. Ñu am ci benn fierté, wax naa ko sànq bi ñuy def réunion CNG ak la sécurité. Parce que sécurité bi dañu wax bat boo xam ne bu may jël parole, daf ma concerné.
Muy lan?
Parce que dañu ni làmb ji ni mu fees yëpp, gisuñu benn, amul fenn benn côté bu ñu constaté violence wala blessure wala dara. Foofu jël naa parole. Man leen foofu man damay nawaat li ma doon, damay fieraat ci nekk Bawol Bawol bi ma doon. Parce que dama seetlu ñaari combat tey lu ne mën nañ cee xew. Mor Kankang dafa bëri fii ak Youssou Ndour. Ak Mor Kankang ñu def stade bi. Mor daanu. Kenn néewul xosi nañ ma, wokk nañ ma wala saaga nañ ma wala ma lu ma déedéet.
Dëgg la.
Parce que Bawol Bawol loolu mën a wax tam, ñoom seen mbër daanu, xam nga lu ñu def? Daanu seen yësi. Seen yësi jeex, ñu ànd waxtaan dem ñibbi. Duñ xeex, duñ xuloo. Tapha Tine keroog ku gis ni def dimanche bi, sécurité taxaw ni lii amul. Kon man boo nekkee, bu ma nekkee li ma doon, damay sant. Parce que am na ñoo xam ne bu doon ñoom la tey ji agression bi dana bari. Am na mbër yoo xam ne bu doon ñoom tey agression bi day mel ni bu ma la ko waxati. Yàlla suturaal ci loolu. Muy defet boo xam ne aussi li ma la wax ba léegi rek, muy defet bu metti. Ku la wax méttiwul rek day wax lu ko neex. Bon, man nag fa ma ca féete woon, man naa ni maay menacé ba. Parce que lépp ci sama loxo lañ ko teg. Bon, moo tax fa ma doon taxaw ma taxaw fa, Yàlla suturaal ma tam bi ma fa jógee tam. CNG tam aussi remercier nañ ñu suñ côté ñun, parce que ñun faay ba am ci côté bi amul suñ côté. Parce que man bi ma ñëwee nee la man mbër mu may engagé yor la, danaa xool li ma règlement may. Su ma fa jógee kenn du ma jëppi, kenn du jëpp sama mbër. Li ma waxal nag ñoom ci réunion bi, Tafa ñëw na heure fa ñu waxal na Tafa jaar fa la Tafa jaar. Nombre bi mu mayoon ba mu ñëwee moom laa dugal. Tëggkat yi ma waxal bi Tafa ñëwee moom laa dugal. Géew bi li ñu ma waxal laa fa am, ba ma ñëwee loolu laa fa am. Biñ ma war naa pare na, ba ma ñëwee pare na. Te loolu nag mooy staff. Te man du ma ànd ak benn mbër itam di la signal ngay wut xaalis, may topp sa ginnaaw wala may wax lu la neex, kooku xalaatuma ko.
Loolu la ñu duulañ ci baaram nan staff Tapha bi dafa des, Tapha dañ ko jàpp ci gàllaaj, Tapha nii, Tapha naa, te ñëpp seetaan làmb ji. Loolu daal moo xaw a métti tuuti tuuti bool bool yi. Koo ci dëkk micro rek mu ne la Tapha staffam bi dafa des. Loolu la nga ciy tontu? Ñu ci wax loolu.
Xam nga law, supporter bi li mën a wax, Sowru mënu ko wax.
Dëgg la.
Man am na loo xam ne du sama wax. Parce que dañ loo fay Balla.
Dëgg la.
Suñu xoolee ñun ba ñu jàpp ni ci mystique, kooku suñ problème la. Su Balla xoolee ñun ba ñu jàpp ci mystique, kooku problème Balla la. Comme ñun nag def Yàlla def na ñun xool nañu xëy la am nañu sax amuñu sax, loolu lu ñu romb la. Waaye man Sowru la ma ca war man danaa ko def, la ma ca war a wax danaa ko wax ñi ma ko war a waxal. La ca des set set gis naa ci ay fay, même ba ci biir bëre bi gis naa ci fay. Ba ci biir bëre bi gis naa
ci côté Tapha Tine wala ci côté Balla Gaye?
Côté Tapha boo ko xoolee law, jaar nga ci bëre mun ma laa nax ci làmb.
Dëgg la.
Tapha ci boo xoolee heure bi muy def chaque jour ci Balla. Day def heure bu ñëwee bu song ak Balla koran day koranteeg moom. Boo xoolee bu Balla kore day mel ni lu bañ kor bi. Mais da koy bëgg a dindi sans garde. Day bëgg a dindi kor bi sans garde, day bëgg automatiquement bu ko Balla day génn, du xeex, du kii. Du xeex, du def dara. Normalement bu ko Balla koree dafa war a korante moo ëpp loxo, te Balla toujours bu koree da ngay gis ni day jël distance.
Waaw.
Ku bu mu door day dal. Bërekat nga, li nga wax yaa ma gën a xam. Moom li war a def normalement bu Balla koree daa war a kor. Bu Balla dóoree mu dóor ba pare, mel même bu ci bëggee génn na woote xeex ba pare, moo gën a diis loxo na dóor buy génn joxe Balla ba pare xalaat benn uppercut.
Benn coup de dégagement rek pour Balla génn.
Voilà, da koy génne waale. Mais chaque jour boo gisee day génn sans garde, garde bi day wàcc. Saa yu génn dana jël coup. Loolu erreur bu bëri la.
Loolu ci manque de préparation la nga koy waxee wala lan, wala côté coach yi la wala?
Non, mën naa ne côté coach la, parce que lamb itam coach ni peut-être am na coach ñoo xam tey dañu yenu bis. Am na, waxuma ni ñoom dañu yenu bis, mais am na man toujours dama dem lamb, nitu lamb la. Mais am na coach ñoo xam même bis da leen dépassé, du ñu xam ne ñu war a wax seen mbër, même seen mbër day juum ci biir bëre. Dañuy yenu bis, dañuy gën a yenu bis, te coach dëgg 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 war ngaa nag sa sang froid. Lamb du la mën a yóbbu. Non, coach dëgg boo ko amee lamb du la yóbbu. Lamb ji gën a nekk tension ci gën a mën a nekk dal, ci gën a dale.
Kon daal ci biir wax Tapha li mu bëri keroog baaxul.
Enfin man, en part personnel, am na ci ay erreur.
Ñu dégg Zallo wax génn wax ne Tapha ñu koy préparé war nañ ko war a gën a préparé, ndax Tapha dafa am relance, bu jàppee lu mu jàpp waru rëcc. Def na ko ci diggante ki nga xam ne mooy Balla Gaye ni moo Balla Gaye bu njëkk ba mu jàpp mu rëcc, mu def ko ci diggante bi nga xam ne mooy Bombardier ñaari yoon, heure bu jàppee day jàpp téye taxaw. Lu waral loolu? Lu tax Tapha di jàpp di téye?
Non, voyage bu yàgg bi aussi man ma part personnel gënalu ma. Waaw, voyage bu yàgg gënalu ma. Gis nga law làmb.
Waaw.
Lii la, contact la.
Waaw.
Abdominaux.
Waaw.
Daanaka lu ci ëpp moo yor làmb. Ngay def abdominaux. Ba mu wóor def ko abdominaux. Mooy abdominaux yu woyof yi de. Ngay def abdominaux sa biir taw ba nga génne deret. Loolu sax xëy na léegi amatul léegi ci mbër yi léegi, parce que ñi mu at loolu léegi. Bu njëkk picca mi nga gis ni tey.
Waaw.
Ñun benn gang lañ yoroon fii ci Ivan, benn groupe lañ fa amoon. Man boobu maa ngi sunu ko di entraîné, entraînement yu wóor laa doon entraîné. Groupe lañ fa amoon. Li ñu daan def abdominaux kenn ñi moo ñu topp, ñu néew ñu topp. Ñu néew moo ñu topp. Man la fi bu ma summi koon boo defoon un mois xale yi yëpp ku ma ci topp nga daw. Un mois rek bu ma ko summi koon ci ñoom ku ma ci topp nga daw.
Kon galaaj lan la représenté ci mbër? Troisième position wala première position ci làmb?
Man de troisième laa koy man du ma ni gëmuma ko de. Ci làmb man ci làmb li ma gëm. Entraîné boo koŋ li Ibrahima Ndiaye di wax. Entraîné boo jàng technique. Loolu laa gëm ci làmb.
Mais Tapha bi mu simee ko ñi xam làmb dëgg nañ Tapha contact bi des na, war na gën a mën a contact.
Waaw, mooy li ma la wax sànq, xam nga ne naa la man voyage bu guddi, voyage bu kii bi ànduma ci. Voyage bu yàgg ànduma ci, ànduma ci. Làmb fii la, suuf sii la. Làmb fii la, suñ suuf sii.
Kon da nga jàpp ni Tapha bu toogoon préparé fii wàcc si suuf si ak xale yi di contact ak ñoom di bëre moom di daanu.
Man de moo ma doon gënal bu wàccan tey comme staff bi niñ ko yaatale, parce que yaatal nañ ko nag bu ñu waxtee dëgg.
Yaatal
parce que tey boo demoon entraînement am ku mel ni Mbaye Diouf, Elimane Sarr, ku mel ni Fallou Ngom, Bada Sung, ñoom ñëpp da nga leen fa gis ci wetam.
Dëgg la.
Entraîneur de bàyyi koog ñoom ñu def ci li ñu bëgg a def, boole di déglu, parce que làmb nag dafa yaatu.
Dëgg la.
Mais law dafa am bis yoo xam bis lay doon. Bis dafa am bis yoo xam boo ca tolloo bakkan nga ci teg. Waaw, parce que man daf ma dal dimanche passé rek ci astafurlah mercredi passé ci làmb Siteu bu anti bi.
Waaw.
Entraîneur u Caatu Yaraax bi ñun ñoo ko jàngal bëre fii.
Entraîneur Caatu Yaraax bi fi la jàngee bëre.
Ñoo ko Ndakaar la ne woon ñoo ko jàngal bëre fii. Bi ñu bëre ak Alioune Seye 2 ñun ñoo ko yóbbu fi, ñoo ko préparé yóbbu ko mu xeex ak moom parce que 3 heures ba 19 heures.
Ah ilaha
Bu metti fii Iba Mar. Dafa ñëw tooñ ma ni ma mun leen jaar ba mu dumale ñu jox ama favori lool. Mooy vidéo ba la wax léegi.
Dëgg la.
Ñu jox ama favori lool. Mu ñëw mu fekkal ma géew, mu ñëw julli traverse sama cimikaay. Sama xarit la, xam naa ko, mais dafa am bis yoo xam ne xaritoo ma ci nit. Mu ñëw man ko Fall demal nga toog si cimikaay, mu naan dama lu man ko noonu waxuma julli tey bis la, da nga am bis ma am bis, tey bisu xare la, tey xaritoowu ma, dama am bis tey, ma am bis tey, xaritoowu ma tey. Mu ne ma non, man ko Fall wax laay bañ, demal nga toog si cimikaay, bàyyi ma sama cimikaay, man tey damay làmb.
Mi bés bi nga xam ne Bawol xaarul woon ci xaaru ci woon defe ci Tapha Tine ak lancé bi Tapha Tine nekkoon.
Kenn xaaru woon façon defet boobu law.
Ah.
Façon defet boobu kenn xaaru ko woon.
La ilaha
Façon defet boobu parce que defet humiliation la. Dafa metti.
Trop.
Waaw, ak champion pour Tapha nga xam ni tey day li muy représenté dafa bëri.
Dëgg la.
Dafa bëri, dafa bëri bëri, li muy représenté dafa bëri.
Mais défaite bi nga yaakaar du xaw a jàpp mbëru Bawol yi nga xam ni 20 ans wu Assane bii nga xam ni war nañ cee bëre muy samedi, ku ci mel ni Zal Bawol war faa bëre ak ki nga xam ni mooy Mbay Guy war fa bëre grand combat, loolu du leen topp, est-ce que duñ ko bëre waale xale yi?
Waaw, kooku sax du ma sore ca mbay.
Waaw.
Waaye bu dee Saal Bawol ñoom wër leen, daf leen au contraire, daf leen war a yokk jom. Waaw, daf leen war a yokk jom.
Sall seeti nañ ko. Mënul wax sax interview.
Waaw.
Dafa jooy ba sonn.
Waaw, mais c'est normal. Mooy li ma la wax ba léegi, xam nga daw man li ma mooy li ma la wax léegi, xam nga barki démb daf ci am Abu Ndour bi nekk Alburax. Dafa woo ci staff Bawol kenn ku ci nekk. Mais kenn mënu cee wax. Mais bi ma wooyee man daf ma ni man nga man amoo problème, parce que man nag man lu ne gis naa ko.
Dëgg la.
Ni ma vraiment dama lay encouragé, moo ma doon waat léegi nii.
Ndeysaan.
Léegi nii moo ma doon waat léegi nii bu may woo. Mu wax ma bi ma jël ñëwee am na beneen interview bu ñu ma jëlaat, ñu ma yow vraiment sa wax ji vraiment ba ma ca waxee tamit ñu bari rafetlu sa la ma ca wax. Ndax man tollatuma ci sport. Fu may ñëwee di ñàkk reer wala ma ñàkk añ, xale yu ndaw yi ñoo ci toll léegi. Man nekkatuma problème boobu. Ndax man ndam lu ne sauvé naa ko. Ndam lu ne am naa ko. Bi may nekk supporter Moustapha Gueye, ndam lu ne daf ma ko indil.
Dëgg la.
Bi muy daan Maam Jambaar, bi muy daan Aline Diouf, bi muy daan Dame Souguer, bi muy daan, bi muy daan, bi muy daan, bi muy daan, lépp dama ko ànd ak moom.
Ba ànd ak Yékini mu nekk roi des arènes.
Yékini ñëw.
Waaw waaw.
Ñuy ànd di ànd di ànd, façon bu ne ma gis ko ci moom. Ba yóbbu ko roi des arènes. Kon nag làmb mënatuma ci am lu may naqari.
Ëllëgu Tapha day jël ci xale yi wala?
Déet, ëllëgu Tafa aussi, xam nga ko wax ñu bari dañ koy laaj. Tafa aussi wax dëgg Yàlla, bu ñu fàtte ne aussi Tafa am na lu mu fi def.
Dëgg la.
Kenn mënatul naan day wàcc, déedéet.
Mais défaite bi mu jël moo tax.
Defet bi xëy la metti na.
Trop moo tax ñu yaakaar ne day jël ci xale yi.
Ki ko daan lu mu prouvé ci làmb? Ki ko daan lan lay prouvé ci làmb? Balla Gaye lu mu prouvé ci làmb lan?
Dara.
Lan la war a prouvé ci làmb?
Dara.
Balla Gaye ma daan. Dëgg la, defet bi ni la manière moo tax. Mais war na ko mën a daan.
Tapha war naa mën a wàcc bëri ak ñoom Franc.
Non, xam nga en tout cas bu ñu waxtaanee ba toogaat.
Waaw.
Man moom dama part personnel. Man jokkoo gu ma ak moom. Jokkoo naag ñaar ci staff bi. Man sama bopp dama am loo xam ne bu ñu defee suñ dernière face à face ba pare. Parce que dimanche la ñu war def ñu war def yëpp ba pare ku yàgg promoteur yi. Bu boobaa nag man dinaa dem ba ci moom, ma toog ak moom. Wax ko li ma xalaat bu bëggee ñu ànd. Wax ko li ma bëgg. Wax ko fay yi ma gis. Toog staff am ñoom ñëpp, wax leen li ma bëgg. Wax leen li ma gis. Ñu continuer suñu yoon.
Sowru, ñu lay nuyu di la ziar. Tey boo ko doon tëj, loo koy tëjee?
Waaw, xanaa gërëmaat baax baax fii ma fekk muy Colobane Mbooloo, di gërëm suma entraîneur yi. Ku mel ni Picca, ku mel ni Baye Demba, ku mel ni Wagan Faye. Di gërëm xale yi fi nekk yëpp, mbër yi surtout mbër yi, ndax joxe nañ seen bopp te bàyyiwul ci dara. Di gërëm aussi supporter yi nga xam ne aussi ñoom itam xëy na Medina la dëkk noonu mbër yi, waaye chaque ngoon ñoom itam du ñu tayal. Ñoom it chaque jour ñu ngi ñëw ñoom di supporter mbër yi, te ñoom du ñu yem supporter rek. Ñoom même bu ñoom bu ñëwee, damay gis ñoom même bu ñëwee sax ñu ngi jëndal mbër yi ndox, te ñoo koy la am seen poche bopp. Bu kiyee sax ñooy xalaat ni mbër yi kat mar nañ, ñu jënd ndox indi leen. Bu dee xale yu ndaw yi ñuy toog nii tout tànk yi, bu ñëwee man bugguma fii salte, bu ñëwee ñoom itam ñooy for kii yëpp. Gis nga terrain bi ñu seet gis ko.
Macha Allah.
Kon nga xam ne ñii man ñi ma ànd ak ñoom dama ànd ak samay doom kese, kon dama leen sant.
Jërëjëf Sowru.
Voilà.
Merci.